Mbokk yi, tey ñu indiloon leen histoire musu dëmm bi dëkkoon ca dëkk boobu ñuy woowee Sindia. Musu sonaloon waa dëkk ba yëpp, waaye kenn xamul woon ni musu dëmm la, ndax na mu daan teewee ca marché ba. Mbokk yi, balaa ñuy démarrer ak histoire musu, ñu di leen demander ngeen abonné te like vidéo bi ngir dooleel ñu, te ngeen teelu histoire bi bu baax. Musu rafetoon lool, meloon na mu war a mel. Jigéen dàq ko, bu tëllaan ci marché ba ñëppay kontaan. Góor bu ko gis sa xel day nekk ci moom, ndax beauté bu nga xam ne moom la doon dégager. Musu rafetoon, njool, am teint noir bu rafet, foo ko gis sa xel day nekk ci moom. Góor ya nekk ca dëkk ba yépp bëggoon nañ wax ak musu, waaye kenn ñemewu ko woon ndax rafetaayam ni mu ëppee. Ku ko xool da ngay naan kii day ëpp ci man wala duma ko mën a yore. Ginnaaw loolu, benn waay bu ñuy woowee Moodu bu dëkkoon, bu nekkoon ca marché ba, nekkoon commerçant bu mag, waaye xale la nag, du mag, waaye xale bu am fit, gis musu rekk ne kii de dama koy jël, kii de dama ko nopp, kii de dinaa ko doxaan. Ñëpp naan ko bàyyil kii, du sa moroom, ñamu mag la. Waaye kooku noonu di Moodu gëm lu mu gëm rekk, ne leen musu mii dinaa nekk ak moom. Benn meer ne ko bàyyil musu, mu meer boo xamante ni day toog ak moom fu mu toll, ñu koy woowee meer Yande. Seen boutique yi ñoo taxaloo woon. Meer Yande ne ko bàyyil musu mii, kenn xamalu ko dara. Waaye nag saay su musu ñëwee ci marché ba, ki nga xam ni mooy Moodu day daan bëgg jug wax ak moom. Waaye su demee bay wax ak moom rek, ki nga xam ni mooy musu day dem di gën a avancé, bu koy woo du ko dégg. Benn jour daal mu ne musu mii xaw ma nu may def ba wax ak moom, ndaxte waa marché bi laa ciy seet, su ma jógee di wax ak moom damay xalaat ñu gis ma. Mu wax loolu ki nga xam ni mooy meer Yande. Meer Yande ne ko bàyyil musu mii, comme loolu la ko yàgg wax, mu waxaat ko loolu. Waaye nag Moodu jàpp fu mu jàpp rek ne faaw mu wax ak musu. Benn jour nag mu xam ni mënatul wax ak musu, ndax saay su ko waajee am lu ko tere. Ci la ne nag faaw mu xam fu musu dëkk. Mu wax ko ki nga xam ni mooy meer Yande. Meer Yande ne ko musu mii de fu ñu toll ñu ngi koy laaj foo dëkk, waaye nanguwuñoo wax, daf ñuy tegtal te tegtalam dafa yéeme lool. Ndaxte meer yooyu noonu, meer Yande ak ñu muy àndal, fu ñu toll dañ daan waxtaan ak musu di ko laaj fu mu dëkk. Waaye musu bu leen tegtalaan, même bu ñu demee fu mu leen tegtal dañuy réer, duñu xam fan la. Naka noonu Moodu bàyyi ba benn bés musu dafa guddee woon ñëw ca marché ba di ñibbi. Ki nga xam ni mooy Moodu topp musu, fu musu jaar mu jaar fa, mu ne moom faaw mu xam fu musu dëkk. Moodu topp musu, bu musu jubalee mu jubal, bu jàddee mu jàdd. Ca naka noonu ak guddi ga na mu mel ba ñu dugg ci àll ba. Ñu dugg ci àllu Sindia ba, ñuy dox, musu di dox, Moodu topp ci ginnaawam di làqatu, waaye mënul gis ba tey fan la musu dëkk. Musu di dem ba ci yàgg rekk Moodu gisatu ko. Moodu bëgg naa ñibbi, waaye xamatul yoonu ñibbi ba, ndax yoonu ñibbi ba réer na ko. Muy dox di wër yoon ba, di wër yoon ba, ba tëmb ca benn kàmb. Ba mu tëbbee ca kàmb ba, jékki-jékki rekk benn meer ñëw jàpp ci tànk yi rekk buddi. Meer bu am doole lool ba kenn mënalu ko dara, ndax doole ja mu am. Moodu bifu na, def na lu mu yaakaaroon yépp, waaye mënul rëcc ca loxoy meer boobu. Meer ba jàpp Moodu, yóbbu ko, toggal ko njabootam, jox leen ñu lekk. Loolu la histoire Moodu demee. Ñu jóge ci loolu, dëkk ba ne selaw ca lendemain ba, ndax moo doon bégal waa marché ba di ko animé. Ñu jékki-jékki ne waa ana Moodu? Pendant 2 fan kenn xamul fu Moodu nekk. Ca la ki nga xam ne mooy meer Yande tëlee tiit lool nag, mu ne waa yéen, Moodu fan la nekk? Kenn xamul fan la Moodu nekk. Ñuy wër Moodu ca dëkk boobule yépp di Sindia, mënuñoo gis Moodu. Ca la ñu demee def benn réunion ak chef de village ba. Ki nga xam ni mooy meer Yande jël parole wax ak ki nga xamante ni mooy chef de village ba, ne ko ki nga xam ni mooy Moodu dafa newoon day wëri ki nga xam ni mooy. Depuis boobu ba léegi tegaatuñ ko bët. Guddi googu mu demoon topp ji ki nga xam ni mooy musu, boobu ba léegi mënatuñu koo gis. Ci la nee nag moom dina xar tànk tubayam, dina dem wëri ki nga xamante ni mooy Moussa ba xam fu mu nekk. Depuis boobu nag meer Yande amatul jàmm, fu mu toll mu ngi jukk, mu ngi wëri fi nga xamante ni fa la musu nekk. Fu mu toll Mu ngi xaar Musu ci marché ba ngir mu gis ko, ngir mën koo topp. Di nuyoonteeg ñépp nag ci jàmm ak salaam. Ku ko gis sax doo ko foogee loolu, waaye xel tey na ci moom ndax demu Moodu boobu ak la Yande wax ci moom. Terewul chaque jour mu ñëw ca marché ba ngir ndugg si. Ca la mère Yande itam bàyyee ba guddi benn bés boo xamante ni ki nga xam ne mooy Musu dafa guddee ñëw ca marché ba. Yande topp ko ca guddi ga, mu topp ko fu jubalee mu jubal ni Moodu defoon rek, bu jàddee mu jàdd, fu mu mënti jaar mu jaar fa. Mu topp ko ba ca digg àll ba. Mu ngi tiit nag naan waaw, kii moom lu muy ut ci àll bi? Waaye terewul mu jubal rek topp ki nga xamante ni mooy Musu. Mu jékki-jékki moom it gisatul Musu. Ba mu gisatul Musu rek, ba mu tourné xamatul yoon wa. Mu réerati moom it ci àll ba, réer ba dugg ca kàmb ga. Meer ba fekkati ko fa, jàpp ko, génnee, togg ko, jox ko njabootam, ne leen da ngeen dañ kumpa rekk, yéen di ngeen ma bégal, bégal sama njaboot, ndaxte dootuñu manquéti lu ñu lekk. Ak reetaan bu ñàng ak kanam bu ñàng. Ca naka noonu ñu toogaat 2 fan gisuñu meer Yande, te waxoon na waa dëkk ba yépp dina renseigné wu ngir xam fu Moodu nekk. Waaye naka noonu waa dëkk ba yépp tiit, wootewaat ab réunion ngir wax ci ñaari nit yi ñu ñàkk te xamuñu fu ñu dem. Naka noonu benn waay bu ñuy woowee Baay Góor gi nekkoon bras droit ci ki nga xam ne mooy chef de village bi di Pa Ilimaan. Yàlla mayoon ko xam-xam lool, mu daan faj di jàppale ay nit yu bari ci doole ji mu amoon muy xam-xamam. Mu ne lii dinaa xam lu ko waral te dinaa ci jóg. Dëkk bi yàgg nañ gis ku fi réer te xamatuñu fu mu jaar. Faaw ma jóg ci lii, bu dul loolu dina ëppi loxo. Naka noonu mu ànd ak ñaari ndawam benn bés. Mais mu mel ni réunion boobu ki nga xam ni mooy Musu da koo yëg. Musu nag toog une semaine boo xam ne ñëwut ca dëkk ba, ñëwut ca marché ba, ba loolu jaaxal ñëpp. Ñu ne ah, kii de lañu doon xalaat ci moom xanaa dëgg la, ndaxte ñu ngi ni toog semaine ñëwut, xamuñu ci lu mu nekk, ñëwatul marché te chaque jour daan ñëw ndugg si. Xel gën a teey ci ki nga xam ne mooy Musu. Waaye naka noonu benn bés après semaine boobu rek mu ñëwaat ca marché ba di ndugg si, waaye bàyyi naa ñëw suba sa, léegi ngoon si rek lay ñëw. Xam naa pour mën a jàppaat ñeneen pour mën leen lekk, ndax ñëpp leer na leen ni moom la, ndax képp ku ko topp doo ñibbisi. Commencé na loolu. Waaye ki nga xam ne mooy bàyyi góor gi wóolu na boppam lool ak xam-xam bi nekk ci moom. Mu ñëw toog toog di ko xaar ca marché ba. Musu tëll ak rafetaayam boobu ak taaram bi, nuyu ñëpp, waaye nag kanam ya sax wóolootuñ ko, nuyu yu simple lañ koy nuyu. Mu tiit carrément, mu xam ni nag am na lu xew wala am na lu nit ña yaakaar ci moom. Naka noonu yàggut ca marché ba sax mu daw di ñibbi, jëlaat yoonam di ñibbi, di jubal di dem. Ki nga xamante ni mooy bàyyi góor gi ànd ak ñaari ndawam yoo xamante ni daf leen formé woon, tàggat leen ca xam-xam gi nga xam ni moom la yor, ànd ak ñoom pour jàpp ki nga xam ni mooy Musu. Ñu topp ko, bu jubalee mu jubal, bu jàddee ñu jàdd, fu mu jaar ñu jaar fa, comme ni ko mère Yande defee ak Moodu. Ñu dem ba ca àll ba rekk gisatuñu ki nga xamante ni mooy Musu, waaye ñoom it ak seen xam-xam fexe nañ ba gis ko. Ñu jubal, ñu jubal ba ci yàgg ñu làqatu ci garab, taxaw fa di ko xool ci lu sori. Ca la taxawee ci digg àll ba rekk fu teeku nekkaat benn meer. Ca lañu xamee ni Musu moomu mooy meer boo xam ne day soppeeku, waaye xamuñu ci woon dara ci li ci xew. Ñu daw ñibbisiwaat ci village ba, dem toog ak kilifay village ba ngir wax ak ñoom, kilifay Sinja, ne leen kii di Musu ndekete dëmm la, képp ku réer ci dëkk bi moo ko lekk. Ñu tiit ci loolu yépp nag, waa dëkk bi yépp ne selaw, ñuy xalaat ci naka lañu war a def ngir kooku di Musu dootul ñëwati ci dëkk ba. Naka noonu ñu demaat, ki nga xam ne mooy bàyyi góor gi ànd ak ndawam ya dem ca dëkk ba, ca biir àll ba, Ngir jàpp ki nga xam ni mooy Musu. Ñu bàyyi ba guddi, dem toog di ko xaar. Ñu jekki rek mu tëll ànd ak njabootam, muy ñetti xale yu ndaw yu mu àndal, waaye xale yoo xam ne ndiruwuñu nit, ndax dañu yor ay tax kan xar kanam yu ñàng lool ba kenn mënu leen jàppee nit. Boo leen gisee rek sa fit bi day rëf-rëfi. Waaye terewul baay góor gi ak ñamu àndal dem jàpp Musu. Musu xeex ak ñoom lool ndax am na doole te am na pouvoir bu nekk ci moom. Waaye baay góor gi utiliser xam-xam bi nekk ci moom, moom it ngir jàpp ko. Ñu jàpp ko, yeew ko ba mu dëgër, yóbbu ko ci digg village ba ngir jox ko chef de village ba mu wax ak moom. Ba ñu eggee, Musu mënatul utiliser pouvoir am ndaxte amatul doole bu mu waxee ak ñoom. Ñu ne ko ci la ko bàyyi chef de village bi Pa Elimaan waxee ak moom, ne ko: "Musu, lan moo la jaral lii? Lan moo tax nga def lii?" Mu ne ko: "Man damay xiif te li ngeen di dundee duma ko dundee. Man yéen laay mën a dundee ngir mën a am jàmm. Yéen yéenay sama dund." Ne ko: "Su ma rayul ci nit ñi wala ma jàpp leen, ku may lekk?" Ci loolu petit ci wax ju rëy jooju nga xamante ni moom la Musu wax. Waaye nag chef de village bi ne ko: "Noppil, yow amoo loo wax. Comme nii nga mel, génnal suñu dëkk, te it buñ la jàppaatee ci dëkk bii dinañ la rey ba sa njaboot gee dootoo mën a dellu si ñoom." Rek mu jëfru nag ne leen: "Bàyyi leen ma, sama njaboot daf ma soxla." Ñu ne ko: "Ñu nit dañu soxla suñuy njaboot yi nga jàppoon te ñii mënatuñ see jot. Di nga génn dëkk bi wala ñu def la loo xamante ni doo danga koy réccu." Naka noonu bàyyi góor gi nangu lépp loo xamante ni xam-xam la bu nekkoon ci Musu boo xam bu taxoon muy toroxal ay nit, di leen def ay métit yu métti ngir mën leen jëfandikoo. Mu nangu pouvoir ya. Ci lañu génnee ki nga xam ne mooy Musu, def seeni prière, waa dëkk ba dem ca àll ba def ay rituel ngir dëmm boobu di Musu génn dëkk ba à jamais, bu mu fa ñëwati. Waaye nag mu doonoon lu raglu lool ca dëkk ba, ba àll ba baykat ya sax dañ fa ragaloon a demati. Ba foo déggatee jigéen bu rafet wala xale bu jongoma njegemaar buy dox sax, dañ ko daan bàyyi xel ndax dañ ko daan ragal. Dëkk ba ñëpp seen fit yi ne tëf. Mbokk yi, suñu histoire tey mu nekkoon Musu, dëmm si njaab boobu noonu yéemoon waa dëkk ba yépp, yóbbu seen fit yi ba taxoon bu ñu gisatee sax jigéen bu rafet dañuy tiit, dañuy ragal a wax ak moom ndax ñoom dañuy jàpp ni du nit. Musu, histoire Musu doon histoire bu yéeme, bu raglu lool. Ñu di leen demander lan ngeen retenir ci histoire Musu, di leen demander ngeen abonné ngir dooleel ñu, te commentaire vidéo bi te wax ñu lan moo ci seen xalaat, te aimé ko.